Seen doom si jàmm ak salaam. Xanaa gisu leen jëkkëram? Gisuma yaayam de, gisu leen jëkkëram tey dañ koo longo muy yuuxu ndax am na lu dagg ci moom. Maam Ndiaye mi ngeen acharné wu pour lan? Mais arrêtez. Boo leen bëggee bañ leen ko, boo leen bëggee bu mu leen neex. Mais Mame Ndiaye moomul bakkan bay rey nit wala di rey nit wala di jël nit di, mais arrêtez. Yéen, est-ce que yéen a fekkee fii Mame Ndiaye demee di liggéey Eva Séduction? Yéen a fekkee yéen bii Maam Eva Séduction moo ne wax ne Mame Ndiaye moo ko rey. Di yenn ku ko sañ sax war koo rus. Du question nekkuma fi rek, lu ma neex laay wax doomu adama. Man de bu leen neexee, boo leen xëyee saaga leen ma, xas leen ma, wax leen ma lu leen neex. Man ku ma xam xam ne du ma emprunté jeeg, du ma ko sóor sama maas, ànduma ak benn jeeg ci TikTok bi. Sama bopp laa àndal, gëm sama bopp, di jaay sama géej ak sama yër bu ma paree wàcc. Mais trop c'est trop. Bët bu rusul toj. Acharnement yi ngeen nekk yéen, même bu du dara sax, yéen ku dem sax yéen ay rey nit ñi. Yéen lii lan la? Mais showbiz yàgg na fi, showbiz yàgg na fi. Waxante lu waxante yenn yàgg na showbiz. Mais kan mooy yéene nit lu bon? Kan mooy rey nit? Kan dafa am màqaam rey nit? Kenn dafa mën a rey nit. Yooyu Yàlla bi muy sàkk doomu adama, ba mu koy sàkk la ko ne bésu sàngam laa lay sàkk te bésu sàngam laa lay rey. Yéen lan la? Mais vous nous emmerdez à la fin. Fatt ngeen ñu, sonal ngeen ñu. Maam Ndiaye bu mënoon a reyee moos, bu mënoon a reyee maamam du dee barki Dembo Ndiaye. Maam Ndiaye bu mënoon a reyee maamam du dee barki Dembo Ndiaye. Maam Ndiaye bu mënoon a reyee mbaa mu am benn pouvoir bi du am naqaru xol waa muy am métti. Lan la? Bu la neexee bañ leen ko. Fii kenn forcé wu kenn pour mu bëgg kenn, mais dee dafa yemul ak lenn, dee dafa yemul ak lenn. Te TikTok bi, barke Seydina Muhammad, bu ñu defaraatu suñu toogaay, bu ñu xoolu suñu digganteeg suñu borom. Tey la sànq damay seetaan, ma ne allahu akbar, ma tudd Yàlla, ma ne Eva Séduction tey le premier guddi bàmmeelam, tey le premier guddi bàmmeelam. Yàlla na ko Yàlla att ci yërmande te bañ koo att ci ay jëfam. Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru, waaye sëñ Babacar Sy mi mu yaakaar, Yàlla na ko wallu. Ngeen war a ut ay fukki lixlaas ak ñaar yónnee ko ko, ñaan cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam. Du magu Eva bu génn ne Eva dañ koo kortu, du yaay Eva bu génn, du jëkkëru Eva bu génn. Ngeen jàpp doomu jàmbur ji rek. Démb la gaañu ba tey talu leen koo ñaanal, talu leen dara. Diw moo ko rey, diw moo def lii, dañ ko liggéey, dañ ko kortu. Mais mu ngi mel ni biñ koy liggéey wala biñ koy kortu yéen a ko fekkee. Ngeen jàpp Mame Ndiaye Savon rek ak Eva ak bébé Eva. Kan moo mën a wàcc Yàlla ne amul ko mu xulool ba mu génn àdduna te jubawuñu? Lan la? Ñaata nit ñoo fi xuloog nit ba mu génn àdduna te jubawuñu? Loolu dafa tax kooku bon. Nit loo bon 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 ak loo yées yées, kenn yéenewul kenn dee. À la fin vous nous emmerdez. Mais TikTok bi dañ ko war a tëj benn yoon. Yéen lan la? Bàyyi leen doomu jaambur bi. Man yaay laa, man jigéen laa. Lii dal Eva Solution fi may waxee nii ma pare, Yàlla la neex. Mais ngeen acharné wu ci doomu jàmbur bi rek. Lan la? Man Mame Ndiaye du sama xarit, je le dis haut et fort, du sama xarit. Mais bët bu rusul toj. Ba leen doomu jàmbur ji. Démb ba tey yéen ngi acharné wu ci kawam. Mënta rey kenn. Bu mënoon a rey ni defar boppam lu baax, Yàlla may ko pouvoir boobu. Yéen lan la? Ngeen jàpp doomu jàmbur ji démb ba tey, yaa ko rey, yaa ko rey. Bébé Eva rus ngeen nee ni yéen lan la? Bët bu rusul toj, ba leen doomu jàmbur ji. Na ko Yàlla def, def na ko ba pare. Mame Ndiaye du sama xarit, je le dis encore, mais ku nekk da ngay nangul ni ko lu ko Yàlla may, moom la Yàlla may nii. Showbiz yàgg na fi. Barki démb boo jaay la samay vidéo génn may xaru te ñëpp dañoo ne Kaliphone la. Amaana man samay xel bu gàtt ak seytaane moo ma jàpp ba ma naroon def lu ma warta woon def. Su ma deewoo da ngeen naan Kaliphone Sall moo ma rey. Et pourtant maa ngi nii tey, maa ngi nii àndaat ak moom parce que moo yoru sama bakkan. Mënumaa dundal ba may rey. Bés bu neexee suñu borom ak waxtu bu ko neexee mu soob ko, boobu la may jël. Mais trop c'est trop. Ba leen doomu jaambur ji. Eh, lii ëpp naa, lii dafa ëpp.
Naa fekk yu génn naan Eva ñëpp xam nañu moom dañ koo liggéey, ñëpp xam nañu ko sànni kortu, comme si que biñ koy sànni kortu yéen a ko fekkee wala yéen a gis. Yéen lan la? Lan la? Eva defalul Yàlla li tax Yàlla di ko yóbbu. Ñun liggéey lu ñu Yàlla tax Yàlla duñu fi bàyyi. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Bakkan bu mas a ñam dund li nga mas a ñam dee. Dee Yàlla rek a ko moom, moom la njëkk sàkk balaa muy sàkk dund. Ku matal dem, fii kenn mënu fee rey kenn. À la fin vous nous emmerdez. Yéen lan la? Yéen lan la? Ngeen bañ leen ko, bu leen neexee bu leen ko bëgg. Mais nañu wante dëgg, bu leen neexee bu leen bëgg Mame Ndiaye. Bëgg ñu Mame Ndiaye, c'est pas forcé. Ku mu neex bu ko bëgg, am nga ci droit. Ku mu neex bu mu la neex, am nga ci droit. Mais bàyyi leen doomu jàmbur bi ngeen acharné wu. Man Mame Ndiaye du sama xarit, je le dis, du sama xarit. Mais nit ku nekk, gis nga, nit ku nekk danga koy natt sa bopp. Mbubb bi ñu lay jox di la solal, nangu woo koo sol, bu ko nattal sa nawle. Doomu jaambur la, magu jaambur la, rakku jaambur la, yaayu jaambur la, nekk ci réew mii, mënta rey nit, mënta rey nit. Yéen lan la? Gëm leen Yàlla, mun leen toog palaasu Yàlla, mun leen muusa ko waane ba doon Yàlla. Kun fayakun alaahu waahidun kenn la, moo sañ di def di sañ di dindi te kenn du ko dindi. Kun fayakun kenn la, muy alaahu waahidun rabbi samaawaati wal ardi, moo sañ di def di sañ di dindi. Lu kenn mënul moom rek rabbi samaawaati wal ardi moo ko mën. Kenn mënta toog, kenn mënta muusa ko waane ba toog place Yàlla. Kenn mënta muusa ko waane ba xam Yàlla li muy des na si doomu aadama. Ñun tey jii gudd nañ 2 heures 3 toog jot na nii sama kaw lal, sama suba xaw ma fan la, kenn xamul sama dee fu muy nekk. Man xaw ma sama dee fan la. Mën naa dee samay biir mbokk si ñu ma xam, mën naa dee fu ñu ma xamulee. Amaana sax sama néew sax mën nañ koo bañ a gis. Amaana sax sama néew mën nañ koo bañ a gis. Ndax am na ñu bëri ñu dee ñoo xam ne ba tey seen mbokk tiimuñu seeni néew. Même bu dul dara ngeen yërëm famille Eva Séduction bi. Même bu dul dara ngeen xalaat ne kii tey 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 lañ ko suul premier guddi bàmmeel. Man loolu rek laa ragal, ragalu ma dee de, mais premier guddi bàmmeel laa ragal. Léegi laa pare julli, damay julli, dama tëj sama bopp. Man xulootuma. Yow kaay, balaa may dee nga may bindoo contrôle WhatsApp nii, ñëwal. Man xulootuma, man xeexuma, man xëccoowuma dara. Ku ma saaga yaa tey, ku ma xas yaa tey. Waaye gis nga, gémmiñ bu waxul dëgg rek wax ginnaaw li nekk ginnaaw dëgg. Bàyyi leen doomu jàmbur. Dafa am ruba ko de, mais Yàlla dëgg la bëgg. Bàyyi leen doomu jàmbur. Du Yàlla, du yonent, du xurbu zamaan. Moomul bakkan bay rey nit. Ba leen doomu jàmbur ji, Yàlla dëgg la bëgg, ba leen doomu jàmbur. Maam Njaay defu leen, waxu leen, mënul rey nit, ba leen doomu jàmbur. Soo biis dafay yàgg. Maam Njaay lu mu defantewul fii ak joojogolo tey ana ñu ngi àndal. Dafa saaga ne Eva Séduction. Da ngeen ko dégg mu tokk Eva Séduction. Eva Séduction mu ngi woon ci ruqam di ko dëbb ba mu nooy. Maam Njaay ni ci ruqam di ko dëbb ba mu nooy. Luy problème bi? Yàllaa ñëw ak i mbiram. Li yóbbu Eva du njàmbaarteem moo ko yóbbu, waaye ñun du suñu mën-mën moo ñu fi ba. Te yéen ñi di wax ñëpp, kenn si yéen nekku fi. Lan la? Barki sama xol bi mooy metti, barki Seydina Muhammad. Man dama waxoon duma wax. Man si yii ñu nekk nii, man dama cee génn ba set wecc. Man sama njaay laa tal, ut lu ma am, daw jokk sama njaboot, man ci loolu laa ne. Mais nit ku nekk nit nga, man yor ma xol gu bon wala xol gu soxor, mais damaa gis acharnement bi. Dugal YouTube, dugal TikTok, fu ñu tegee Eva Séduction, tegaat vidéo Maam Ndiaye, taf ko Eva Séduction, doo rus, gàcce dina leen rey, yéen a ko rey, yéen a woo ba mu dee. Kenn dafa yor ruu, kenn dafa yor bakkan, kenn daa mën a rey kenn ku du rabbi sama waati wala lan la. Mais à la fin yow sax doo sax dangay dem sax ba danga naan est-ce que yow Sénégal nga nekk, est-ce que lii dëgg la? Xool leen ci li ngeen def, xool leen ci Yàlla sunu borom ci li ngeen di def. Xalaat leen seen ëllëg yéen it, xalaat leen si ëllëg. Suba du añ du reer, waaye lu jot a sédd la. Gis nga sa bàkkaar sa diggante ak sa borom, sa borom mën na la koo jéggal, waaye bàkkaar sa diggante moroomu jullit ak moroomu jullitam, barke mu xamal ki nga ko def rek moo la koy jéggal.
Man de li des sama dund gi du ma tooñ nit, du ma wax nit lu ñaaw, du ma tooñ nit, du ma wax nit lu ñaaw. Xalaatuma ko, rawatina lu toll nit dee ma koy jël di ko teg ci kaw nit ak tuuma nu mu mettee. Li ngeen di wax nii ba keroog 100 ans day des ci TikTok bi, 100 ans day des ci réseaux sociaux yi. Fu ay ma doomu Maam Ndiaye màggee mbala doom yi nga xam ne ñooy Eva Séduction màgg, xale yi tey bu ñu màggee sax mën nañoo een Maam Ndiaye ak famille Maam Ndiaye ne yéen a rey sunu yaay. Xool leen ci Yàlla ak mbokk ci li ngeen di def, delloo si leen seen xel yi. Di yóbbu Eva Séduction bàyyiwuñu fi. Eva Séduction du mën a ma ko yóbbu, waaye di suñu njàmbarte moo ñu fi baax. Yéen ngi def loo leen xam te lu garaaw lu doy waar. Barke Seydina Mohamed, mën ngeen a indi en seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Bu ngeen toppee nii Maam Ndiaye yaa rey Eva Séduction, bébé Eva yaa rey sa Eva Séduction, yéen a wax ba mu dee. Ay mbokka mën nañoo dem sax ba seeni xol yi jóg. Ëllëg si biir leneen lu si mënti am, jël leen seen responsabilité en main. Xam leen lu mënti am, een bu mënti am ak musiba bu mënti am, yéen rek yéen responsable. Te li ma metti yéen ñi di wax lii yëpp kenn seen newul Sénégal. Yéen kii dee sax, kii dee sax ormaalu leen ko. Yéen kii dee sax jox leen ko orma. Kii dee soxla ay ñaan, ku xam ci moom lu baax wax ko, ku ko mën a defal fukki lixlaas ak ñaar defal ko ko, yónnee ko ko, Yàlla yërëm ko ci yërmande, àtte ko ci yërmandeem, Yàlla xaare ko àjjana. Mais ngeen topp dañ koo sàtti korte, ñoo ko rey, ñoo ko nii, ñoo ko naa, comme si rek doomu aadama moom moom ruu wala moo yor ruu wa war a dundal nit bay rey nit. Xool leen ci Yàlla ak mbokk li ngeen def, adduna bi jeex na ba pare, dara jar fi yenn yi. Loo gis mu nuyoo rek tàggoo na. Ku seet si Eva Séduction bi 90 la juddu, ëmb ba am 7 mois. Ku ko waxoon tey jii bésub tey jii mooy doon premier guddi bàmmeelam, mun na waxoo dëgg. Même bu yeewoo sax moom ci boppam dee bett na ko, dina wax lii fu ma lii fii lu ma fi def. Moom Eva Séduction moom ci boppam dee bett na ko, dina wax lii fu lu mu fiy def, lu xew lu may def fii dina ko wax. Jëkkëram a ngay jooy, ay waajuram a ngay jooy, gisu leen benn famille Eva Séduction bu génne di wax. Ñu nekk seen naqar ak seen tiis, ñu war leen a épaulé, ñu war leen a dooleel, ñu war leen a kàttan, ñu war leen a masaw, waaye ngeen di gën a yokk seen naqar, ngeen di gën a yokk seeni métit. Yéen bokku leen ak Eva Séduction ndey ak baay. Yéen di ngeen naan xaritu Eva ngeen, xanaa tey ngeen nekk ay xaritu Eva. Ku dee Sénégal moom ku dee rek baax. Sénégal daal ku dee rek doon seen xarit. Koy dund yaay ku bon ki, lu baax doo ko dégg, waaye boo deewee rek nga doon ku baax ki, ku nekk jëlee la défense. Te bi ngay dund doo dégg lu baax. Li ngeen di def nii, yéen ngi tooñ Eva Séduction bu baax. Awa Ñang, billaay yéen ngi tooñ Awa Ñang, billaay yéen koy tooñ. Jiwu leen lii. Bu nekkoon ne yéen mais mu nekkee benn fan jëwante nag yéen teraanga bi bu deewee, li ngeen war a njëkk a def, ku sa àlluwe sori nga ubbi li nga xamante ne mooy sa kaamil, ñaanal ko Yàlla. Waaye ku ne direct boo taal ñu ngi taf Eva Séduction, direct boo taal ñu ngi taf Mame Ndiaye Savon. Comme wax lañu kon Yàlla lu mu defal Mame Ndiaye lu mu ñu defalul. Wax lañu kon Mame Ndiaye bu dul nitu ordinaire ngeen wax ñu ñu xam. Bu nekkee xurbu zaman la ñu xam, bu nekkee wàlliw la ñu xam, bu nekkee bu nekkee yonente la ñu xam, bu nekkee baatinam dafa sofoor ñu xam. Ba Mame Ndiaye bu fekkee Yàlla dafa am lu mu ko def ba mu mën a rocc ruu ak roof ruu, ngeen wax ñu. Xool leen ci Yàlla ak mbokk li ngeen di def. Kenn xamul kañ la, kenn xamul nan la, kenn xamul fan la. Man ragaluma, man bugguma dund, man ragaluma dund de, mais dee laa ragal, surtout ma premier guddi bàmmeel. Defaluma Yàlla suñu borom dara lu baax. Maa ngi këpp këppal di julli juróomi waxtu yi dama koy julli. Xam naa ne julli laa, maa ngi julli, waaye julli bu nangu bi sax xaw ma ndax Yàlla suñu borom nangul na ma sama julli am déet. Suñu borom lépp lu mu santaane bu nekkee 100 la, mën naa wax 10 yi kese laa ci def, 90 yëpp defuma ci dara, wala 90 yëpp defuma ci dara. Man mii tey jii xaw ma ëllëg fu may yeewoo. Ñu jéem a rafetal. Aduna du kër, aduna du kër.
Aduna suba du añ du reer, waaye lu jara sédd la. Bëgg ay vues wala sañ wax wala kaay leen xool wala ay nit di la seetaan ba ngay jël kàddu yu bon yu ñaaw yu rëy yii di ko teg sa di ko tuumaal sa moroomu gor, xamal ne ëllëg billaay dinga ko la yomb. Seetaan leen li ngeen def ngir Yàlla ak mbokk. Xool leen seen bés, ku nekk sa bés dina ñëw ala kulli haal. Xamuñu nan lay ñëwee de, buy ñëw nag Yàlla ñu fekk suñu neex suñu borom, waaye ku nekk sa bés dina ñëw. Te ku nekk ala kulli aali lépp loo defoon fii ci àdduna billaahi di ko wuyu. Àdduna fii du kar de, fii salle d'examen laa ko jàppee, fii mooy salle d'examen, mais résultat yi fële lañ koy joxe. TikTok bii bëgg ay vues, bëgg gis leen ma, nit ñi di la xool nga ne yaa am fit, yaa ñemee sañ wax, yaa ñeme lépp, ba nga taxaw tuumaal gor ni yow ne moom antana rocci ru rey doomu aadama. Baatu rëy nu mu rëyee, baatu rëy nu mu rëyee, ngeen topp démb ba tey, topp démb ba tey, jël bébé Eva, jël Maam Ndiaye rek, jàpp bébé Eva, jàpp Maam Ndiaye rek, topp rek na ñoo rey Eva Séduction nii rek, ngeen nar a yàq seen aduna. Eva Séduction dee na, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, mais ngeen nar a reyaat yeneen ñaari bakkan. Lu dal Maam Ndiaye yeneen responsable de, lu dal bébé Eva yeneen responsable de. Doo leen Yàlla, doo leen yonent, doo leen xurbu zamaan. Yàlla fa muy defaree fekkewu leen ko, fa muy jëlee ruu fekkewu leen ko. Delloo si leen seen xel yii, lii dara àdduna jaru ko, xaalis jaru ko, vise jaru ko, sañ wax jaru ko.